الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Maha balaa'i wa maha amradi wa birida tanqaadu li ahraadi. Wa an shiraaril xalqi wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya. Wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min bala ya dahra yàlla. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñi ngi amaan mbégte dellusiwaat ci bés bu màgg bu tedd bi di yowmal juma, ci seen émission bi nga xam ni mi ngi jëm ci diine ji. Di tàmbali nuyoo bi di ci tofal ziar ci fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc, ak njabootu Cheikhul Khadim yëpp, rawaate na jëwriñam Cheikh Seydil Muxtaar, ñaan sunu borom yàggal ko fi ak seeni rakk yëpp. Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir, sunu borom yokk ko te musal ko ba yaakaar gi mag ñi am ci moom, magam yeeg yoon wi yëpp, Yàlla defal ko ci lu kawe njort. Ñaanal njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, rawaate na sunu sëriñ, sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Ziyaare ko itam, waaye ndokkeel ko itam ci bés bi nga xam ni ñu ngi koy waajal, te tey jii li ëpp solo sunuy waxtaan ci loolu lay jëm. Ziyaare waa kër sëñ Mbàkke Kanni Bousso yëpp. Xam ngeen ni sëñ Mbàkke Kanni ak soxna Aminta Kanni mi nga xam ni mooy waajuru Cheikh Abdoul Khadir ñoo bokk sëriñ Bousso bi. Daan ñëw ci ñeneen sax, ñoom sëñ Massamba ak ñoom sëñ Modou ak ñoom ñëpp rek, incha Allah. Sëñ Mbàkke Bousso daan ci ñëw ci biir waxtaan wi maak sëriñ Abdoul Khadir, sëñ Jili moom Cheikh Bachir. Ziar mboolem taalibe yëpp fu ñu fi mën a nekk, waaye ziar jullit yëpp itam, rawaate na ñi tënku ci tarixa suufi yi. Dem Tiwaawan, ziar njabootu Seydi Alhaji Malick Sy, xalifa bi sëriñ Aboubacrine Sy ibnu Cheikh Mamadul Mansour, ziare ko, ndokkeel ko bu baax a baax ak mboolem njaboot gi, rawaate na sunu soppe sëriñ Maodo Sy Dabaax, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njabootam, njaboot Seydi Alhaji Malick gi yëpp. Noonu la ñuy demee ba Louga, ziare Thierno Bachir Tall ñu nekk ci bopp njabootu Cheikh Oumar Foutiyou gépp, ñaan sunu borom yokk te musal ko, tàmbalee ko ci taawam bi Baye Fallou Cheikh Oumar, feddliwaat itam bu baax sunu njaal ci soxnaam su baax soosu nga xam ne ni ñu ko doon waxee àjjuma bii weesu rek, nday daara la woon, soxna su yaatu la woon, su baax, muy soxna Aminta Ba. Ñu ngi koy jaalewaat bu baax Thierno Cheikh, di ko jaale waa réew mi yëpp, ndax réew mi yëpp itam wane nañ ci, feeñal nañ ci dëj bi nii seen xew-xew la, bokk nañ ko ak Thierno Bachir, bokk nañ ko ak Thierno Cheikh. Ñu ngi leen di ñaanal baax, ñaanal njaboot gi yëpp, rawaate na ñi nekk fii ci sowu, Thierno Madani moom it taxawaay bu rafet bi nga xam ne def na ko ci, ñoom Thierno Seydou Nourou sunu seexu Màkk ak seen jigéen, seeni jigéen sax, waaye bu nu tuddee Seyda Fadima Taal dana mel ne tudd nañ leen ñoom ñëpp. Dem Njaasaan, teg ziar bi ci loxo maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, Alaaji Ibrahima Kunta mu sëriñ Moustapha Kunta borom Touba Njaasaan, ñaan mu jottali ko xalifa bi Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay, ñaan sunu borom yokk ko te musal ko bu baax a baax ak mboolem njabootu Cheikh Bou Kounta ca Njaasaan. Ahlu Xaadir yaa gi yëpp, gis ngeen ñi ngi doon waxtaanee léegi sëñ Assane, ñi ngi koy ziaraat bu baax, mook sëriñ Cheikh Baye Seck ñi fi jóge léegi doon waxtaane ngan gu mag gu Ndakaaru di amaat tawféexam, ndax xam ngeen ni ñi ngi jógee ci ayu bés bii ñu génn, nganuk Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim moom maam Abdullahi, muy ngan gu am solo. Gis ngeen, dund ngeen ci lu bare bare ci seen télévision Futurs Médias, waaye ñi ngi waajaat am ngan gu màgg. Dégg ngeen léegi ñu waxtaane ko, muy Chérif Aya mi nekk ci bopp njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko. Ziyaare ahlu xaadir yaa gi yëpp, rawaate na sunu waa kër maam Cheikh Dee Calaw Seck, imaam Cheikh Mouhamadul Muxtaar, imaam al Khalifa, Ñaan sunu borom yàggal ko te musal ko, yokk ko bu baax a baax, moom mboolem njaboot gi. Noonu la ñuy ziyaare njabootu Seydina Limaamu gépp, Cheikh Mouhamadoul Mokhtar mi ci bopp bi, ñaan sunu borom yokk ko te musal ko bu baax a baax ak ay rakkam, Cheikh Mouhamadou Lamine, porte-parole Cheikh Mouhamadoul Mokhtar, imam ibnu Serigne Babacar. Ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax ci bés bu màgg bu tedd bi. Noonu lañ koy defee itam ca waa kër maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, ni nga ko doon waxe léegi rek, xalifa bi ak mboolem ñi mu njaboote. Waaye dem ba itam lew na Ñaseen, ziyaare xalifa bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak ay rakkam, rawatina imam Serigne Arabi Niass, Yàlla yokk leen, musal leen. Ziyaare waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone, Cheikh Modou Bachir, ñi ngi teg ziyaar bi ci loxoom, ñaan sunu borom yàggal fi xalifa bi, yàggal njabootu maam Ahmadou Dem yëpp. Dem ba ahlullaahi, ziyaar leen bu baax a baax, ziyaare waa Dramé ndimb itam, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaare. Waa kër maam Maxtaar Kala Dramé ngeen, moom it doonoon jàngalekat bu mag a mag, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Ziar waa Cenaba, sëriñ Cheikh Ahmadou Ndaak Seck, xalifa bi sëriñ Assane, ñu ngi ñaan sunu borom Yàlla yokk te musal ko, yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu maam Ahmadou Ndaak. Ci seen wet itam waa kër maam Ahmadou Baro Njëgën, ziar leen, ndokkeel leen bu baax ak waa Kees yëpp. Sëñ daam, ñu ngi teg ziar bi sa loxo. Duñu fàtte mukk sëriñ Saliou Touré ma fa nekkal Cheikhul Khadim, ñaan sunu borom dolli ko wér, yokk ko te musal ko bu baax. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Kees ku ko tudd, tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Mbend, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Amdi mu sëñ Modou Mbend mi xalifa bi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, ziar leen, ndokkeel leen bu baax a baax. Ndokkeel bu baax waa Madina Gounass, sëñ Cheikh Ahmadou Tidiane Ba ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la njaboote. Ziar daal kilifa diine yëpp fu ñu fi mën a nekk rek, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Di am mbégte ni ñu ko waxee woon léegi rek, war a waxtaane nag jëmm ju màgg, ndax waajuram wu tedd wa, sëñ Mbusoobe. Xam ngeen sëñ Mbusoobe mook maam Soxna Jaaro ñoo bokkoon lépp. Sëñ Mbusoobe daan ci ñëw tuuti ngir ngeen a mën a xam sëñ Mbàkke Kanni Buso, daraja ji nga xam ni moom la ñëwaale jamono. Kon sëñ Abdou Khadre, dama lay jox nga nuyoo ba noppi ñu mën a daal di sóobu ci waxtaan wi.
Macha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Hamdan li rabbil alamin, summa salaamahu ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant lool Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax, mbégte mu yaatu mu rëy, teew ci bërëb bu tedd bi ak ci bis bu tedd bi ak waxtaane jëmm ju mag ji. Ndax bis bu tedd bi mooy bisu jumaa, yawmul jumaa. Te itam heure bi itam baa bokk na ci heure yi nga xam ne nii heure yi gën ci heure yi la. Waaye itam jëmm ji ñuy waxtaane mi Sëñ Mbàkke Kanni bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën ci nit ñi gën. Kon nag yaakaar naa bis bi bis bu kawe la, kawe la. Waaye itam di ci barkeelu bu baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
Amiin, amiin.
Ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp.
Amiin.
Waaye itam di ñaanal Sëriñ Fallu Mbakke, Sëñ Fallu Bousso, xalifatu Sëriñ Mbakke Kandi Bousso, ak ay rakam yëpp, ñu yàgg fi lool te ànd ko wér. Bis bi nag tey jii nag di bis bu mag, ndax Yonent bi sallam dafa wax ne inda sikra salihina tansilu rahma. Fu ñuy fàttalikoo ju baax ñi rek, yërmande wàcc. Kon bërëb bii am nañ yaakaar ne képp kuy bàyyi xel, war na laa wóor ne yërmande dana ak ci yow. Ñu ngi ko ñaan ci bërëb bii ak mboolem ku ñu fekk. Te itam Yàlla wax Yonent bi sallam ne ko nag, li tax ma leen nettali gaa yu baax yi, leen rek laa ci jublu, mooy nga fexe ba am loo jële ci ñoom, roy ko ci ñoom. Wa kullan naqussu alayk min anba'i rusul ma nusabbit bihi fuadak wa jaaka alxaq wa maw'izatu zikra lil muminin. Maa ngi leen nettali ñooñu pour nga roy ci ñoom, pour nga waaroo ci. Waaye nag du doon l'histoire boo xam ne nii passionnante la, boo xam ne da ngay jël rek bànneexu ci, déedéet. Waaye pour nga roy ko moo tax ñu waxtaan loolu.
Sa école la ñu war a nekk.
Voilà, sa école la war a nekk. Waaye itam moo xam ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Ku teg ab wali di ko taarixal, di génne mbiram, yaa ngi mel ne ku koy dundal. Te wa man ahyaahum fa ka annama ahya naasa jamian. Kon muy tawfeex ju rëy rëy joo xam ne daal am nañ yaakaar ne képp koo xam ne bàyyi nga xel, da nga ci am la ci jëriñoo bu baax a baax a baax. Muy jëmm jooju ñuy waxtaanee, muy Sëriñ Fadli Sëriñ Mbakke Kandi Bousso. Nga xam ne ñëpp xam nañ ne sëñ Bousso bi li ma waxoon ne Yàlla Bu ma naree am doom te lu wali bu ma ko am. Kon moom balaa dara xew moom ay doom yëpp ay wali la ñu doon. Ay wali la ñu doon. Kon wali yàlla la ñuy waxtaan boo xam ne nii am nañ njortu mag ne képp koo xam ne teewlu nga, da nga fi jëlee barke, da nga fi jëlee njëriñ loo xam ne ko mën jëriñoo. Kon loolu la doon nuyoo, bu ko defee ñu tam.
Ndax waxtaane leen yërmande la, waaye waxtaane leen itam njëriñ yu dul jeex la. Ndax jàng gi nga xam ne war nañ ko jàng ci ñoom. Kon mbokk yi, li ma doon junj noonu ci sëñ Bousso bi, Cheikh Abdoul Khadir faf na ca yegg. Ziyaaraat bu baax borom kër gi, président Youssou Ndour, ñaan sunu borom dolli ko yàggal te wéral ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, rawaate na sunu directeur Sidi Makhtar Ndiaga Ndour ak sunu directeur programme. Ziyaare ko baax sama seexu maaka Alaaji Boubacar ak sama seexu maaka yëpp rek. Waaw, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Ziyaar ñi ñu bokkal liggéey bi tey jii, waaye ziyaar itam directeur général Birane Ndour, ziyaar Alaaji Vieux Diouf ak ñoom Babacar ñi nekk ci régie bi, Daouda namoon nañ ko, Seyda Fadima, ñoom ñëpp ñoo fas yéene àndandoo liggéey bi. Cheikh Modou Bachir daanaka junj na léegi fi nga xam ni foofu la ñu bëggoon bàyyi xel ni jëmm ji ñuy waxtaane dafa indaale daraja ju màgg. Ndax waajuram wu tedd wa, darajaam ci sunu borom doy na képp benn tegtal rek. Cheikhul Khadim bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko Daaru Xuddoos, bokk na ci li doon tax nattu yu wàcc ci moom mooy mu génn dëkk bi, ndax yàlla aaral nag ko. Waaye nijaayam ji nga xam ni mooy sëñ Bousso bi, di waajuru sëñ Mbàkke Kandi mii ñu war a waxtaane, sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni que am na daraja joo xam ni ci sunu borom, buñ la tegee dara, bu ñaanee ñu teggi daraja, ñu teggi natt boobu.
Tabarakallah.
Kon loolu daan ci xamee ni sëñ Bousso bi kilifa gu mag la woon. Ku sallallahu alayhi wa sallam seere loolu ci yow, kilifa gu mag nga. Waaye li nga junj léegi itam war na gën a yokku tax ñu bàyyi xelu njabootu sëñ Bousso bi, ngir yegg gi mu yeggoon ci sunu borom ba xam ni sunu borom mën na lu nekk, loo ko ñaan it mën na la ko, ndax yor na ko te doyewu ko dara.
Wallahi.
Ñaan ko njabootam gépp doon ay waliyu.
Macha Allah.
Sëñ Mbàkke Kanni mii ñuy waxtaane tey nag ci ñooñu la bokk. Kon kan mooy sëñ Mbàkke Kanni?
Wallahi, li nga wax ni lu yéeme la. Te di tawfeex ju rëy ci Sénégal yëpp. Li tax waxtaane jëmm yu am solo mooy dañu jàngat ñaar. Day tax seen Sénégal bi ñu xam ne am na ku mën a roy ku nekk nii.
Dëgg la.
Day tax itam ñi nekk ci kaw ñu xam ne yoon yi ñu jaar, ñi jaaroon ba nekk lii, buñ fa jaaree jàmm dana am, lépp dana nekk jàmm. Waaye xam nga sëñ Bousso bi li tax mu yéemee, xam nga sëñ Tuubaa dane sëñ Bousso bi damaa noppal. Li tax mu noppal mooy ku ma jox ku nekk rek dama ciy duy rek, dama ciy da ciy def lépp ba pare jox ma damay duy rek.
Wallaay, damay fecc, damay
fecc, damay fecc rek. Loolu di kiman bu rëy rëy ci sëñ Bousso bi. Te itam sëñ Tuubaa moo wax ne sëñ Bousso bi yàlla da ko rus, lu ñaan mu am.
Ndeysaan.
Ba tax na bi mu naan bu fekkoon sama dem géej gi de dana ñaan yàlla, dana ma yërëm yërëm goo xam ne dana ñaan yàlla mu teggil ma ko. Ndax yërmande ji mu am ci man. Kon kooku mooy waajuru sëñ Mbàkke Kanni mi nga xam ne mën nañu waxtaanee. Sëñ Mbàkke Kanni nag.
Soxna Jaara di bàjjanam.
Waaw, maa ngi sëñ Mbàkke Kanni mi ngi gane àdduna 1882. Sëñ Bousso bi mooy waajuram. Sëñ Bousso bi mook Maam Jaara ñu bokk waajur bu góor ak waajur bu jigéen. Ñu bokk lépp. Kon nijaay Sëriñ Tuubaa lenq la. Waajur bu jigéen soxna Kanni Mbàkke mu sëñ Mor Jee mu sëñ Ibrahima Awa Ñang. Kon kooku di sërif ci ñaari côté yëpp. Di kili di Waaw, surtout ci maam ci ñaari côté yëpp.
surtout ci maaram.
Nga xam ne jege gi mu jege sëñ Tuubaa ak di ko sëñ ni mu mel ci sëñ bi, di kiimaan boo xam ne nii kenn ku nekk am nga si jàngat. Waaye itam xam nga ñoom boo leen tuddee rek da ngay mën a tudd alxuraan. Ndax li waykat bi wax ne hum la yaarifuuna siwa xisaani masjidihim aw darsi alwaahim fil xarsi wal jaradi. Ñoom xamuñu lu dul jumaa ja, jàkka ja, wala ca tool ya, wala ca daara ja. Kon li Sëñ Tuubaa tënk yoon wér mooy al ibada wal xidma wal amal. Jaamu yàlla bu wér ak liggéey bu wér ak njàng bu wér.
Xam-xam bu wér.
Loolu ci ñoom ñooñu loolu ci leen nekkoon. Moo tax ñoom ci environnement boobu la Sëñ Mbàkke Kanni yaru. Yaru ci loolu, teel a mokk alxuraan loolu. Ndax waajuram sëñ Bousso bi nga xam ne mooy waajuram, bi mu dalee ci tollu ci dal moo ko dalal. Dalal ko, jàngal ko. Ba mu jógee foofu ñëw ci magam sëñ Samba Fati. Ñooñu itam jàng na ci sëñ Tam Abdourahmane Lo. Waaye itam jàng na ci magam ju baax ya sëñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne nii mooy borom Gede. Jàng na fa ci xam-xam bu yaatu yaatu.
Xam ne sëñ moo sëñ Mbàkke Bousso ñoo
Waaw, mook sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk, waaw, ñoo bokk waajur góor. Waaye itam sëñ Mbàkke Kanni mook sëñ Samba Kanni ñoo bokk waajur, ñu bokk lépp.
Ak soxna Aminta Kani mu nga xam ne mooy waajur Sëñ Abdou Khadir. Moom it ñoo bokk waajur bu góor, ñoo bokk waajur voilà, ñu bokk lépp.
soxna Kani mooy
Waaye itam ku mel si Maxtaar Kani itam ñoom ñoo bokk lépp. Ba ci soxna Yaasin Bousso ak ñi nga xam ne ñoo bokk seen Waaw kay, Ba ci sëñ Omar xam tey lañu fàttali ay mbiram ak màggalam.
ñoo bokk ak sëñ Ibrahima Bousso. sëñ Omar.
Ñu leen siyaar ñoom ñëpp.
Moom tey lañ koy fàttali.
Ndax tey lañ fàttali ay
mbiram. Fan yee weesu sëñ Massamba Kandi la woon.
Waaw, sëñ Massamba Kandi la woon. Waaw, lépp di benn di loo xam ne daal ñoom ñëpp li ñu doon wut mooy naka la ñuy def ba lislaam dem kanam. Xam nga Sëñ Tuubaa li ko taxoon jóg muy ihyaa sunnati bil xikam wal xukm, maanaam dundal sunna waaye teg ko ci ak xereñ, waaye teg ko ci xukm. Xukm mooy li fi yonte yi bàyyi, du ci yokk dara, du ci bàyyi dara, du ci yokk dara waaye du ci bàyyi dara. Waaye nag teg ko ci xereñ mooy def ci loo xam ne ni kenn mësu ko def. Moo tax mag ñi mu yar, kenn ku nekk ci ñoom am nga loo xam ne nii kenn amu ko, da def ci yow loo xam ne ni kenn mënu ko def ci yow. Si sëñ Mbàkke mi ñu waxtaan noonu la demee ci ñooñu. Bi mu jàngee pare itam, waajuram si Buso bi moo ko dalal, yóbbu ko si Mbàkke Buso, mu jàng xam-xam. Jàng xam pare, ñëw na, demoon na fi nga xam ne mooy Kër Sërif, nekk ci côté Mauritanie, ci côté Tivaouane.
Waaw.
Jàng na fa itam xam-xam bu yaatoo yaatu. Ndax ñoom mboolem xam-xam boo jël rek, boo ñëwee ci ñoom da ngay day mat sëkk. Ci côté bu nekk ci xam-xamu. Waaw, ci géeju. Moom si Mbàkke noonu la mën ci wàllu xam-xam. Nekk koo xam ne bi borom xam-xam la, waaye itam murid saadix la, yëpp dina si ñëw. Nekk aalim, nekk abid, nekk murid saadix. Waaye yooyu itam benn bu nekk da cee nekkoon koo xam ne nii symbole la ci, symbole la ci. Da cay mel noo xam ne nii keneen ku mel ne moom mënoo ko mel ci moom. Waaye itam li mu jegoon Sëñ Tuubaa moo tax mel, ndax Sëñ Tuubaa boo ko jegee rek day am yu ñëw ci yoo xam ne nii kenn du ko xam. Ndax loolu Sëñ Tuubaa la. Bi ci des itam moom bi mu jàngee pare itam, fekk na Sëñ Tuubaa Gànnaar, fekk na Sëñ Tuubaa ci yéen Jolof. Waaye fi lay xamal ne Sëñ Mbàkke ni ku am xam-xam la woon.
Gànnaar moom, balaa ngay jàll, gànnaar moom du ku nekk fa doon dem.
Waaw, danañ ci ñëw.
Gànnaar moom da ngay mat sëkk.
Voilà, danañ ci ñëw.
Waaw, soog laa mën a dem fekk.
Danañ ci bi ci des li woykat bi wax ne wa fil qur'aani maa lahu mudaani, wa fil qur'aani maa lahu mudaani, maanaam Sëñ Mbàkke ni alquran amul kum ci dendandool.
Est-ce que
Li tax mooy koo xam ne nii bind nga 63 kaamil ci alxuraan, 63 kaamil nga bind.
Muy li mu at yi fi sallallahu alayhi wa sallam def.
Waaw, moom sax moom Sëñ Mbàkke ni adoy la am. 63 kaamil, 63 ans la dund.
Moom la dund.
Voilà. Loolu di kiimaan boo xam ne nii ci fàggu Sëñ Tuubaa la ko amee.
Wallaahi wallaahi.
Waaye itam li waykat bi wax ne wa fil xadiisi maa lahu mubaari xaadir bihi in xaadar al Buxaari, maanaam si Mbàkke ni bu toogoon di waxtaane yow ci xadiisu Nabawi Sarif, day mel ne Buxaari mu daa wax xadiis mooy toog di waxtaane yow, ngir xam gi mu xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam gi mu xam siiratu Nabawi. Waaye itam day mel ne Nisaa yi wala Daawud moo ñëw di waxtaane yow. Moom noonu la meloon ci xadiis ak ci xam-xam.
mu mel ne ku Fekke woon jamono jooju rek.
Mi ngoog, waaw, noonu la mel. Waaye itam si Mbàkke ni di symbole ci tasawuf. Li waykat bi wax ne ama tasawufu falaa yu sakkaku fi annahu bi sayluhu muhakkaku. Tasawuf maanaam bu doon symbole, boo jëlee si Mbàkke ni day do sëkk.
Wallaay wallaay.
Nga xam day mel ne Mu jot ko sëkk, nga xam da ko day man daal mooy tasawuf.
bu solee mbubb mi daal mu jot ko sëkk. Est-ce que Est-ce que
Waaw. Waaye yooyu yëpp itam, fa kayfa laa wal xadil Mustafa awaahu, koo xam ne nii Sëñ Tuubaa moo la yaral boppam, jàngal la boppam, xamal la boppam, def la li mu def ci yow. Kooku bu ñu waxee ci yow yi, loolu du doon asaar, du doon kii man. Ndax Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne nii dara lotu ko. Li naan yàlla teral na ma, akramtani ikraman laa yu'jizu an mumkinin wala hidaaya najasu. Yàlla teral na man Sëñ Tuubaa, lotuma dara. Li nga bëgg a def ci nit, maanaam nu mu ko bëggee noonu la ko defee ci moom. Loolu may gu ko yàlla may la.
Wallaay, te wane na ko nu ne.
Wane na ko nu ne.
Modou Fall alxuraan rek doy na ci.
Waa kay, seen nga.
3 fan.
Seen nga.
Mu sala alxuraan.
Képp kenn ku nekk ci Waaw, kenn ku nekk ñoom boo ñëwoon loo am lu mu bari bari, lu mu lay jox moo la gënal loolu.
loolu mooy dëggal lii ngay wax.
Loolu Sëñ Tuubaa la. Waaye itam mu doon koo xam ne diggam ak sëriñ bi, diggam ak sëriñ Tuubaa mu doon lu yéeme. Nga xam ne moom diggante bi mu nekk Sëriñ Tuubaa yëpp, li mu gisoon mooy gisut li mu mbokk ak Sëriñ Tuubaa, gisut li mu mel, li ko Sëriñ Tuubaa def, li ko Sëriñ Tuubaa mbokkoo ak ni ko Sëriñ Tuubaa boo musaa ñëw ci moom, noo mel ci moom, noo loo bokk ak moom doo la koy woowee. Li tax ay mbokkam topp ko mooy kenn ku nekk da lay jox cër bi nga
bu dee ci aada dañ naan sangam la, ndax doomu nijaayam la.
Waaw kay, doomu nijaayam
waaye ñoom danoo jaay lépp na sëñ Fallou defoon rek.
Waaw kay.
Jaay njureel geeg lépp
li sëñ Fallu naan joxtu bu nu wati bil irada lakum li koy aussi bi xayri aada.
wallaahi
Jaay naa sama njureel ngir jënd ko ak taalibe. Noonu la sëñ Mbàkke Gay defoon. Jël léppam jaay ko. Doonu ab taalibe Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Doon koo xam ne nii lépp Sëñ Tuubaa daal ci lay xëy, ci lay gont. Nekk murid sadix ba Sëñ Tuubaa seetal ko. Ndax Sëñ Tuubaa Bi mu woo Sëñ Mbàkke Kanni, dana woo leen sama taalibe ba.
Est-ce que Waaw, loolu yombut.
Te loolu yombut. Loolu murid sadex, murid sadex yombut.
Déedéet.
Ndax Sëñ Tuubaa am na mag mu baax mu daa bind ab, mu bindul ab lettre nag, bindal ma ko diw sàngam. Mu bind ne daan ilaa muridin sadex, mi ne ko ah, yaa ko seede. Ilaa muridin sadex, mi ne ko yaa ko seede. Kon murid sadex yombut. Te saa bu masaan woo Sëñ Mbàkke Kanni, danaan woo leen ma sama taaliba. Sama taaliba nag bu ko Sëñ Tuubaa wax mooy murid sadex.
Murid saadix, wallaahi.
Waaw. Murid sadex nag bu ko Sëñ Tuubaa woowee, muy mel ne Yàlla ne la muslim xaqan, nga nekk jullit piir.
Dëgg la.
Ku xam Sëñ Tuubaa ku nekk laa wax nag. Ku xam Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa woo ne yaay sama taalibe, mi ngi mel ne Yàlla ne la yaay jullit piir.
Piir, wallaahi.
Yaay, mi ngi mel ne am nga maqaam mi Yonent bi sallam joxoon muri Aboubacar ne ko as-Siddiq, am nga maqaam mi Omar am mi al-Faruq ak su nuree ne yu mel noonu. Yooyu ay daraja la yoo xam ne nii ku Sëñ Tuubaa wooyee loolu rek, xam ne àgg nga foofu.
Ci lu wér, wallaahi, wallaahi.
Ndax Sëñ Tuubaa day cirub Yàlla ci moom. Waaye itam mu Ok, mu bindal Sëñ Tuubaa 63 kamil.
Te du waxee bakkan mukk.
Xam nga 63 kamil yombut.
Déedéet.
Waaye itam mu bind loolu ci ay at, mu dund loolu ci ay at 63 ans. Loolu nag day xam nga loolu luy feeñal mooy li Sëñ Tuubaa ne mallakanil Qur'an tamlikan yadum bi annani lahu xillun wa hibbun wa qadim. Yàlla ci boppam moom la alxuraan. Alxuraan maa ko moom, lu ma ci neex def. Loolu nag bu ko Sëñ Tuubaa waxee, lu la koy firndeel mooy ay taalibeem ku mu ne Sëñ Mbàkke Kanni ni mu meloon ci alxuraan. Sëñ Tuubaa daa wax ne Sëñ Mbàkke Kanni lu mu bind wér na, juru set.
Ci lu mu bind rek wér na.
Lu mu bind wér Waaw, loolu Sëñ Alima Gueye moo ko wax nag, Sëñ Tuubaa ko wax.
Est-ce que
Sëñ Alima Gueye moo ne Sëñ Tuubaa moo ne ma Sëñ Mbàkke Kanni lu mu bind ci alxuraan bu ko xool ndax wér na, day daal di wér.
Est-ce que
Te Sëriñ Saliou moo wax ne Sëriñ Mbàkke Kanni mbind moo gis da daa bind. Mbind Waaw, mbind moo xam ne nii daal kenn mënu ko.
moo kéemaane.
Moo gis mooy loo xam ne nii daal kenn mënu ko.
Jomb na, waaw.
Waaw, loo xam ne nii du ku ne ko man.
Dëgg la, wallaay.
Loolu mbind loolu Sëñ Mbàkke, Sëñ Saliou moo ko waxoon Sëñ Basiir bu sama waajur. Boobu maa ngi toog, Sëñ Moussa Abdou Khadir ngi toog, Sëñ Bass bu sama mag mi ngi toog.
Ndeysaan.
Sëñ boobu ma jox sama kamil bi, mu xool ko daan ne seen mbind mi de daal nuroog seen mbind maam, ndax seen maam mbind moo gis la bind. Mbind moo gis, mbind moo xam ne daal kenn mënu ko.
Wallaay, wallaay.
Kon kooku day firndeel li Sëñ Tuubaa naan rafaanil Qur'an rafan xafida. Sëñ Tuubaa dane alxuraan yëkkati na ma te dootuma suufe mukk, te ku ma bëgg a suufeel, alxuraan moo lay suufeel. Loolu lu koy firndeel mooy liggéey bi Sëñ Mbàkke Kanni liggéey ci alxuraan karim. Kon jëmm yu mel noonu bu ko Sénégal amee, mën nañoo développé ci côté bu nekk.
Te moom bokk na ci wàllu mbind ba tey, bokk na ci ñi daan sotti.
Waaw, ñi daan sotti Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa
lu bari ci mbindum sëñ bi. Ndax barewul néewaane lu ñu gis mbindum sëñ bi, mbindam ci boppam.
Mi ngoog.
Moom da daan bind ba noppi, lu mu ci yéene muy yegsi ci ñun.
Xam nga Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Gànnaar.
Gànnaar.
Bi mu jógee Gànnaar, dafa ñëw lépp dafa, xam nga foofu dafay bind lu bare bare bare. Ndax way ak yi mu jotoon indaale ci bi mu ñëwee, da ko jox Sëñ Masamba ak Sëñ Mbàkke ne ko sotti leen ko.
Ak yu mu jotoon indaale gaal yi mu jotoon indaale ci
Ba Sëñ Musaa Ka mi ngi koy way. Daan ne sëñ ba lam jële woon ca tukkeem ba, moom la jox Mbàkke Kanni ak Masamba ñu sotti ko. Ban pare delloo day ba. Xam ne ñoom ban Sëñ Tuubaa da lañ jox la mu bindoon. Ñu sotti ko ba pare joxaat ko ko.
Mu téye day bi.
Mu téye day bi.
Waaw, yi ci war a yaatu.
Yi ci war a yaatu moom mu yaatal ko. Kon ñooñu dañu ñoo xam ne nii képp ku bëgg a jëriñu, faw nga jël leen def leen référence, def leen royukaay. Bi ci topp
Xam ni xasida yi bare yuñ ci jàng yoo xam ne war nañ ko sant jëmm yooyu.
Waaw, war nañ sant jëmm yooyu, ndax moom
ñoo tax ñu jot ci te ñoo ko maas itam.
Sëñ Moustapha may dane Sëriñ Touba, Sëñ Mbàkke Kanni bindal na 63 kamil alxuraan. Waaye li mu bind ci ay xasida moom kenn mënu ko lim.
Kenn mënu ko lim.
Kenn mënu ko lim. Nga xam ne lépp lu mu mësaan bind rek, li Sëñ Tuubaa mësaan bind rek moom la koy jox. Mu bindaat ko. Waaye ñoom it sëñ bi da leen defaloon tawfeex joo xam ne nii li Sëñ Tuubaa naan lubbi munawwaru bi nuuri wahyi. Sama xel Yàlla da koo leeral ci nuru wahyu ba du ma juum, du ma fàtt, du ma gàkk. Loolu la Sëñ Tuubaa da leen ko defaloon. Sëñ Mbàkke Kanni da bokk ci ñi nga xam ne bu bindee du juum, du fàtte. Loolu Sëñ Tuubaa bu la bëggee def li mu lay def, da ko def ci yow. Am na ñuy tuddee aynu rahmati rabbani ak aynul maarif al aqwa. Nga xam ne da ngay xam loo xam ne ni yow keneen ku dul xam, ku dul yow mën na koo xam. Noonu la Sëñ Mbàkke Kanni meloon ak ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci seen bi yëpp. Kon jëmm yu mel noonu daal, bu ñu xool référence ay jëmm ngi noonu. Bu ñu xool ay royukaay ay jëmm ngi noonu. Lépp lu mën a gis ay jëmm ngi noonu. Moom it Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Gànnaar, da ko woolu woon. Mu ànd ak magam ja Sëñ Masamba Kanni. Daan ne woo leen sama taalibe ba. Loolu sax ñun moom lañ màggal baat boobu.
Muy woo gi ko sëñ bi tudde ko taalibeem.
woo gi ko woolu Sëñ Tuubaa wooloon ne woo leen sama Ok. Ndax Sëñ Fallu da ko daa waxoon naan dama laa ñee lool. Ndax li la Sëñ Tuubaa jàpp sama taalibe loolu yombut. Ndax man dama la cee ñee lool.
Wallaay, wallaay.
Nga xam ne Sëñ Fallu bi mu da ko daa seeti. Bi nga mujjee seeti Jurbel, ak bi nga mujjee seeti, dana ko Sëñ Tuubaa moom yebal ne naa la seet si.
Nga xam ne ajuma jooju leen mujj a gisee, bi mu demee ay fan yu ci teg, ay fan yu néew la ci teg, Sëñ Mbàkke Kanni wuyu ji boromam. Nekk Sëñ Tuubaa laa wax, moo waxoon naa la seet si. Ba mu ko seetee ñu waxtaan lu yàgg, dugg ci biir.
Boobu sëñ Mbàkke Kanni mi ngi Njaaréem.
Mi ngi Njaaréem. Boobu moo nekkoon ilimaanu Jurbel, loolu dinaa ci ñëw. Nga xam dana ko daal dama laa ñee lool, ndax li la Sëñ Tuubaa wax ne yow sama taalibe nga, loolu man bëgg naa ko am. Waaw, daan ne ko nag maa ngi lay ñaanit nga fasal ñu ci loolu. Te loolu nag kóllëre googu ñun moom lañu sàkku si. Nga xam ne bi ko Sëñ Tuubaa wooloo nag ne ko woo leen sama taalib ba Sëñ Mbàkke Kanni, ci la ñëwee Gànnaar. Nekk foofu. Te Gànnaar nag du ko ne fi ñëw li nga wax léegi.
Déedéet.
Xam nga li Sëñ Tuubaa naan: inna lazina ila Sarsaara qad xasadu siyaarati faaraxu daarin aw saara. Ñi ñëw Gànnaar ñëpp, na leen wóor ne lii di bàkkaar taqale ko ak ñoom.
Wallaahi.
Moo tax Gànnaar Ab daraja fee ñëw, wilaaya fee ñëw.
daaray ne aw saara.
Képp ku fa Sëñ Tuubaa woon Xam-xam bu mat sëkk fekk ñëw.
ak xam-xam bu mat sëkk.
Waaye ak jàmm Yàlla guy dafee ñëw. Loolu moo tax Sëñ Mbàkke Kanni Sëñ Tuubaa woolu ko, ne ko ñëwal Gànnaar. Boo ñëwee nga toog ci man. Ci la ko Sëñ Masamba Kanni woowee. Mu ànd ak moom ñëw Gànnaar. Nekk ci Sëñ Tuubaa di ànd ak moom lépp, nekk ci ay disposition, ma xam ne lépp lu Sëñ Tuubaa nekk daal ci lay nekk.
Te Gànnaar metti woon na lool.
Waaw, te Gànnaar moom waaw metti woon na, waaw. Waaw, nga xam ne metti waak yëpp teewut li Sëñ Tuubaa bind jox ko da ko sottil, mu nekk ca loola. Ba ca Ceen Jolof ànd na fa ak Sëñ Tuubaa. Nekk moom foofu. Foofu la Sëñ Tuubaa wax si alima gi ne ko nag xam ne Mbàkke Kanni lu mu bind wér na. Lu mu bind deesu ko set. Lu mu bind lu nekk wér na. Waaye itam ñëw Gànnaar ga dañ ci jàngat ne bis bi ñu koy fàttaliku, ndegam Sëñ Tuubaa moo ne képp ku ñëwoon Gànnaar tàqale ko nga ak bàkkaar boo mën a nekk ci yow. Waaye képp ku ñëwoon Gànnaar ne la wóor ne képp ku ko siyaare ji itam tàqale ko ak bàkkaar googee day ñëw ci yow.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa bu gërëm nit, day gërëm cat maam tàmbalee ci yow ba ci sa njaboot. Ba ci nag képp ku la liggéeyal. Ndax li Sëñ Tuubaa naan waqdi hawaaija llaziina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Yàlla fajal aajo ñi may liggéeyal. Loolu dafa aju ci képp ku liggéeyal Sëñ Tuubaa. Képp ku la liggéeyal Yàlla faj aajoom.
Dëgg la.
Noonu la si Sëñ Mbàkke Kanni mel. Kon képp ku ñëw si bis ba, wala nga jëf ca, xamal ne bis boobee kat am nga ca ngërëmul Yàlla, am nga ca fajuk aajo, am nga ca jéggalu bàkkaar. Am nga ca jéggalu bàkkaar.
Ndax sëñ bi moom, sunu borom jommante naag di maye di nanguwaat.
Waaw.
Lu mu maye ba noppi rek jeex na. Sëñ Ablaat mës nañu ni la mu fàgguloon ña ko fekkoon Gànnaar, daraja ja moo ko fekk Gànnaar, waaye faneen fu ko nit siyaareetee rek, dara jooju yegg si yow.
ndeysaan,
Kon mooy la ko Yàlla mayoon foofu, fu nu mën a dajee ngir jëmmam jooju, fàttaliku loolu rek da ngay daal di am loolu.
Waaw, xam nga loolu
waa Sarsara amoon.
Mi ngoog. Nga xam ne Te nag Sëñ Tuubaa li naan kulliyati mu'jizatun aqarat wa xayra xayraatin ladayka uddu xirat.
muy li nga wax léegi.
Sama mujj gu nekk moo dàq sama.
Dëgg la, wallaahi.
Sama tay gu nekk moo dàq sama dem. Te wa am si yun si nii bi wa bi xat. Nga xam ne sama lépp daal kii man la. Waaye sama yi gu nekk, xam ne sama tay gu nekk moo dàq sama démb. Loolu li koy firndeel mooy ngërëmu démbam bi ak ngërëmu tay la moo mi ngi fi ba tey. Waaye ci kaw nga góorgóorlu. Ci kaw nga nekk ci yoon wi nga xam ne Sëñ Tuubaa nekkoon na ca.
Moom la bëgg, waaw.
Nga xam ne te lim naan, xam nga Sëñ Tuubaa Yàlla da ko may loo xam ne mayu ko kenn. Mooy li Yàlla naan laa yasalu amma yafalu wa hum yusaluun. Loolu mooy Yàlla bu def ta du rendre compte kenn.
Déedéet.
Loolu Sëñ Tuubaa Yàlla da ko ko may. Ba mbindu da ne Yàlla may na ma akramtani ikraman laa yusalu an fi'lihi wa ni'ma rabbil ma'ul. Yàlla teral na ma teraanga yi, bu ma def dara du ma laaj kenn xalaat, te képp kuy def da ma laaj xalaat. Ndax man Yàlla may na teraanga yi, du ma juum, du ma fàtte, lépp lu ma def rek noonu la.
Est-ce que
Te képp koo xam ne ñëw nga ci man ma gàggante, doo juumati.
Dootoo juumati.
Loolu la Sëñ Tuubaa am. Moo tax képp koo xam ne defal nga ko dara, na la xam ne loola day law ba ci sa njaboot. Te képp ku la liggéeyal day am ca loola. Day am ca loola. Noonu la ñi nga xam ne ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa mel. Nga xam ne moom si ñoom Sëñ Mbàkke Kanni yi di sëriif. Moom ñu sërif fadli mooy koo xam ne daal baax ci biir, baax ci biti. Waaye itam Sëñ Tuubaa ñëwaat defal la loo xam ne nii, nii waan mu ko defal nit. Ndax wóolu gu ko Sëñ Tuubaa wóolu woon, taxoon na ba Sëñ Tuubaa danaa mën na jëflante moom ci wàllu waxante ak moom, mën na jëflante moom ci wàllu di ko di labirinte ak moom. Waaye itam mu nekk ab taalibe boo xam ne bu masaan gis Sëñ Tuubaa day daan rëpp toog di ko diglu, Sëñ Tuubaa mekku nag li ñu tuddee sens d'écoute, bu Sëñ Tuubaa waxee mu xam fa muy waxee. Bu ko defee bu génnee man koo leeral ñëm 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 ñëm.
Nga xam ne moom wax na ni bokk na ci ñi sëñ bi daan taamu. Balaa muy wax ak mbooloo mi ñu teew.
Ñu teew, waaw.
Ku mel na moom, ku mel na sëñ Massamba, ku mel na sëñ Modou Rachid Ndiaye.
Waaw, ku mel ne sëñ Samba Kanni noonu la meloon. Nga xam ne bu Sëñ Tuubaa bu san woote day ñëw da koy woole ak sëñ Mbàkke Kanni ñu ni mel.
Ndax ñoom ay mémoire la ñu woon. Bu ñu capté dara
ñu ngoog. Waaye itam Sëñ Tuubaa mooy mel noonu, mooy koo xam ne daal da lay may li ñuy tudde xanil maarif aqwa, xam-xam boo xam ne yow maanaam ñi nga nekkal doon xam lii lan la, maanaam dañ posé question naan kii lim xam lan la. Fekk na Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa la Yàlla def loolu, nga xam ne day am xam-xam boo xam ne daal boo nekkul ci yow mënoo ko xam. Nga xam ne loo am xam-xam xam-xam boo ñëw ci yow da ngay weddam, dootoo xam dara. Loolu Sëñ Tuubaa, waaye bu la xasee ba defal jeex na. Sëñ Mbàkke Kanni noonu la meloon. Nga xam ne li sëñ Musaa Ka wax naan rakkam ju baax ji mooy Ilimaana Jurbel.
Muy sëñ Afia.
Muy maam moom jëm si ko booba sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso doon waxal.
Waaw, ah, sëñ Mbàkke mooy marché sëñ Mbàkke Buso.
Waaw kay, moom la Naan ko rakkam ju baax ji mooy Ilimaana Jurbel.
ci lay tudde loolu.
Moom ki nga xam ne moo gën a leer ab armal. Armal mooy ko xam ne nii boo ko déggee, koo xam ne bu taxawee di julli, day mel ne da nga gis Sëriñ Tuubaa muy julli. Ci taxawin ak ci sàmm ak yi lëf.
Moom jamono yi muy nekk imaam ci njaareem boobu jamono gannaaw sëñ bi la wala ci jamono sëñ bi?
Boobu xam nga moom bi fi sëñ bi nekkee, ma nga woon Jurbel.
Waaw.
Nekkoon na fa. Ba foofu lépp lu Sëñ Tuubaa bind mën na ko laa jox. Nekk ci sëñ bi. Bi sëñ bi ñibbee 27, dafa demaat nekk ca toolam ya fa Sëñ Tuubaa yebaloon, muy Kojale. Foofu sax fa la ñuy defaree incha allahu magal gi.
Ah, foofu Kojal lay nekk.
Kojal lay doon, Ci wetu Ali, ginnaaw Ali rek.
ci wetu njaareem. Ah, gannaaw Ali, waaw.
Ginnaaw Ali.
Booy dem Daaru Xadim ak
Boo dem Daaru Xadim, waaw. Moo nga xam si Daaru Xadim foofu la Sëñ Samba Kanni nekk.
Dëgg la, waaw.
Kojale fii la Sëriñ Mbakke Kanni nekk. Sëriñ Mbakke Kanni itam foofu nekkoon na fa ak mag ñi ko Sëñ Tuubaa boole loon. Avant mi ñu ci loolu, bi mu nekkee Jurbel, Sëñ Tuubaa la fa nekkaloon. Bi Sëñ Tuubaa nekkee ba ñu wujjoo, mu ñëwaat Kojale, nekk fa ak ay mag ñi ko Sëñ Tuubaa boole loon. Mel Sëñ Tayba Saaxo ak sëñ Amari ak sëñ Amari Amar, sëñ Moodu Amar ak sëñ Moodu Jëm Mbàkke ak ku mel sëñ Suley Baak ak mag ñi ko Sëñ Tuubaa boole loon daal, ñooñu fa nekkoon di bay. Lépp lu mu bay nag, ki fi nekk Sëñ Tuubaa la koy Mu mel ne Sëñ Modou Moussa.
mu yóot la ko. Yóot sëñ
Boobu Sëñ Moussa moo fi nekkoon. Nga xam ne moom Sëñ Moussa daanaka ñu bokk benn at bu nu wuji 1945.
1945.
1945.
Est-ce que
Foofu la nekk di liggéeyal, di liggéey lii ba atum 1941. Boobu la Sëñ Afe jugee. Sëñ Afe bi sëñ bi jugee, mu nekkoon ilimaani Njaareem.
Njaareem.
Bi mu fi jógee, sëñ Modou Moussa dane wër naa leen, wër naa leen ba gis ilimaan mag koo xam ne bu leen jiitee day mel ne Sëñ Tuubaa jiite na leen.
Wallaay, est-ce que
Daan ne mooy Sëñ Mbàkke Kanni yu mën a indil. Loolu moo waral Sëñ Mbàkke Kanni jógewaat ko jële ñëwaat Nekk imaam foofu.
ñëw Njaareem nekk imaam. gannaaw Sëñ Afe,
Waaw. Booba sëñ Afe daan ne mel si boobu la Sëñ Moussa daan ne kii bu leen jiitee mel ne Sëñ Tuubaa jiite na leen.
Te dëgg.
Ndax xam-xam bi mate na ko, ragal Yàlla gi mate na ko, mate na ko. Te Sëñ Tuubaa nag noppi na ci moom. Waaye ku Sëñ Tuubaa noppi ci yow, ku xam Sëñ Tuubaa, ku Sëñ Tuubaa noppi ci yow, mën ngaa nekk lu nekk ci àdduna loo xam ne nii lu jëm ci Yàlla.
Wallaay, ci lu wér.
Waaw, nga xam ne Ay insaanu kaamil la, waaw kay.
ndax al insaanu kaamil la koy def.
Loolu la Sëñ Tuubaa doon def ci ay nitam. Nit ku mat koo xam ne maam sa dara dootul manqué, sa lépp day mat. Foofu la nekk fa ba 1945 fa la wàcce liggéey. Ñu indi ko Touba, denc ko ci armeel yi nga xam ne mooy armeel yi nekk ci yu mag yi nekk ci jumaa ji.
Est-ce que jërëjëf sëñ Jile, xam naa daañu ñëwaat léegi, waaye ñu ngi ziar bu baax ñoom sëñ Babacar Bousso, sama sëriñ di sama xarit fale ca Italie, moom it di sët ci sëñ Mbacke. Ziar mboolem njaboot gi yëpp, sëñ Sam Bousso bu France. Mi ngi ànd ak ñun jotaay bi, moom it mi ngi yónnee message. Ñi ngi ziar bu baax itam sëñ Ablaat Mamassa ak sëñ Ablaat yëpp rek, sëñ Ablaat Bousso yëpp. Sëñ Ablaat Mamassa sonn lool ci jataay bi, at mu nekk muy fexe ba mu am. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax, di leen sant itam, sant njaboot itam sëñ Mbacke, waaye dama naan njabootu Bousso beeg yëpp itam ci seen taxawaay ci jumaa ji, taxawaay ci daayira Muxaddamatul Xidma, tàmbalee ko ci sëñ Afiya, ñoom sëñ Baari Imaam, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Mbokk yi, di fàttali itam journée sant Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne le 4, samedi le 4 décembre lay am ci esplanade du mairie Parcelles Assainies. Sëñ Modou Guissé mu Chérif Abdoulaye Abdourahmane, Chérif Abdourahmane Fall Tilala, moom ñu ngi ñaan sunu borom dolli ko ay tawféex ca barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax, wane la kaak soppeem yu mag ya, Cheikhul Khadim Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi koy ñu kon nag bés baa ngi noonu, incha Allah le 4 lay doon. Le 5 itam ñu ngi ci fàttali bésub fàttaliku ak ñaanal ki nga xam ni mooy sëñ Amdi Moustapha Mbacke mu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Hajara. Xam ngeen ni moom at mu nekk ñi ngi koy fee fi nga xam ni mooy njaareem bi ñu bi njaareem gi ñu doon waxtaane léegi. Ñu ngi ziar bu baax kilifa gi sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Amdi ak mboolem njaboot gi yëpp. Di fàttali itam bésu sëñ Seydou si, gis ngeen ko noonu léegi bi ñu laata tàmbali ñi ngi teg yëgle bi. Moom it yaakaar naa ni tey ji la wala suba. Waaw, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Maam Cheikh sunu sëriñ di sunu goro, moom it cant gi nga xam ni at mu nekk mu woote ko jagleel ko waajuram wu tedd ba sëñ Cheikh Mbacke Mame Balla. Bés boobu le 24 décembre lay doon. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Ren ji nag mooy cinquième édition bi. Bés bi ca Pikine lay amee. Xam naa daan ci dellusiwaat bu baax a baax ak parrain yeeg ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñoo seq bés boobu. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar sëñ Abdou Mbacke fale ca Mbayeen ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñoo seq kër googu. Kon xam naa sëñ bi léegi dañuy ñëw rek léegi ci màggal gi. Bu ko defee ñu tëjee ka jotaay bi incha Allah.
Fa tabarakallahu, kon bala ñoo wax ñuy siyaar bu baax sëñ Fallou Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mbàkke Kanni yi.
sëñ Fallou
Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Waaye nag ñi ngi jagleel nuyu ak ziar bu baax itam sa waajur sëñ Bass, di kenn ci ñun.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàgg ñoo bëgg lool. Yàlla xam na ni ba sama kër fii ci Dakar ñëw na fi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax cofeel ci ñun ak di ñu soññ ci liggéey sëñ Tuubaa bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Ñu yàgg lool nag.
Ñu ngi koy siyaar baax.
Waaw, ëpp na 25 at suñu diggante.
Ñu ngi koy siyaare bu baax moom it, di ñaan moom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin.
Sëñ Bass Bousso bu sëñ Mbàkke Kanni.
amiin. Waaw.
Te itam fii nii sax dafa génn, mi ngi Amérique. Bàyyi xel jotaay bu baax. Di siyaare bu baax it sëñ ki nga xam ne mooy sëñ Mamadou Bousso, doomu sëñ Mbàkke Kanni la. Di ko siyaare bu baax moom, mu ñaan, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Ak sëñ Amdi Bousso. Di incha Allah mboolem njabootu sëñ Mbàkke Kanni gi yëpp di la ñaan bu baax a baax a baax. Di siyaare it soxna Mbenn moom it Bousso mu sëñ Mbàkke Kanni. Di siyaare itam soxna Kanni, soxna Maam Kanni ak mboolem ki ñi ñëpp ñi nga xam ne ay doomu sëñ Mbàkke Kanni leen. Bu ñu limee dañuy juum, ñoo ngi leen siyaare ñoom ñëpp daal. Fépp fay nekk daal di njaboot, ñoo la fay fekk bu baax. Di woo ñëpp nag bis bi, di ci woo mboolem jullit. Bis boobu day wóor nañu ne képp ku fa ñëw fàkk sàgg fa fàgg fa lu baax na nga ko am. Képp ku fa ñëwit indi fa aajo, Yàlla dana ko defal. Te képp ku fa ñëwit am na ni yaqin bi wér ne Yàlla dana jéggal mboolem mbàkk yu fa def, ndax foofu teranga yi.
Sëñ Abdoulaye Bousso Thierno mi ngi lay nuyu.
Waaw kay, ndeysaan, ndeysaan, moom sama xarit la lool, maa ngi siyaar bu baax ñu Abdoulaye Bousso Thierno. Ñu ngi ko siyaar bu baax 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 ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel. Di siyaar daal mboolem ku ñu bàyyi xel ak mboolem njabootu Sëñ Mbàkke Kanni yëpp, ak sët yi nga xam ne ndeysaan ñoom sonn nañ ci bis bi lool. Ba ci Sëñ Abdoulaye Bousso nga tudd moomu. Ak ñi nga xam ne ñu nekk ci kër Sëñ Fallu Bousso, di Sëñ Siideek Sëñ Moustapha ak Sëñ Fallu, ak ñoom ñëpp rek, ak ñi nga xam ne ñoo ak suñu waa kër yëpp. Waa Sëñ Mamoun yi taman comme Sëñ Mbàkke ak Sëñ Moustapha ak ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Ak ñi nga xam ne ni ñoo nekk waa Sëñ Bass Bousso yi, waa Sëñ Bass Bousso yi, Sëñ Fallu ak Sëñ Omar ak Sëñ Bass, ñoom ñëpp daal ak Sëñ Mamor, ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaare soxna yi ñu bàyyi xel yëpp, suñu waajur yi, soxna Fatou, soxna Fatma ak soxna Mam Ami, ak mboolem ku ñu bàyyi xel daal, ñu ngi la bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di siyaare itam ki nga xam ne mooy soxna Moom Bousso mu Sëñ Mbàkke Kanni, nga xam ne mooy yaay ñoom, mooy yaay, mooy waajuru sëñ Amsa mi nga xam ne moom it foofu la féete. Ko jëlee foofu la ci daara jooju ñuy wax Jaalibatu Maraaxib.
Wallaay, ak
sëñ Abdou Samad. Dafa liggéey liggéey bu rëy rëy rëy. Ñoo ngi koy sant bu baax au passage. Sëñ Amsa Mbàkke ñu ngi koy sant bu baax a baax, taxawaay bu rëy fa taxaw.
Maam Xari.
Di siyaare bu baax it sëñ Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou ak sëñ Fallu ak mboolem njaboot gi, njaboot gi yëpp itam. Di siyaare ba sëñ Mourtala yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen siyaar, kenn ku nekk ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Ak mboolem koo xam ne daal bokk nga ci waa Sëñ Mbàkke Kanni tey ci liggéey boo xam ne am solo. Te ñu leen xam ne daal ak ñu ngi siyaare bu baax it soxna Maam Aysa Bousso. Moom doomu Sëñ Mbàkke Kanni la, mooy waajur Sëñ Mbàkke mu Sëñ Moustapha May ak njaboot gi yëpp ñu ngi leen siyaare bu baax. Kenn ku nekk ñu ngi leen siyaare bu baax. Kon mag gi mi ngi noonu.
Xam nga incha Allah gannaaw suba la.
Incha Allah dimanche la, le 28, ginnaaw suba, suba ci topp, suba ginnaaw suba la. Ñu ko def fële ci Kojale.
Incha Allah.
Mu bis boo xam ne daal dana fa jàng alxuraan bi ju dul jeex, ndax ñooñu alxuraan rek leen mën terale. Dana fa defit waxtaan bu am solo. Sëñ Tuubaa ak sunna.
Ndax dafa toll ci ñu xam Sëñ Tuubaa Waaw, ñu ngi fàttali bu baax, ñu xam Sëñ Tuubaa Waaw kay, ndax loolu mooy itam li naan hadat nii saftan kubal qalbi xaation yàlla laa jëm, alxuraan laa jëm ak sunna, te lépp ci la ci lépp.
ñu fàttaliwaat ko bu baax a baax. fu mu nekkoon.
Waaw, Moustapha neetu maa jëndut sunnatul xarra, loolu la yeesal. Ki ko def ne mooy Sëñ Gana Messere, di borom xam-xam, di nit ku baax. Waaw, ñoo leen di waaw, ñoo ci woo ñëpp. Ñëpp daal ñoo leen ci woo. Di li na xamal ne Sëñ Mbàkke de li waykat waxoon ne man saadahu li hudan aw saadahu li nadaran aba bi ma raa min xayri nasiati, man saadahu li scienti daal aw daax bi ba bi xusin wa xameen wa qubaati. Képp ku ko siyaara ji da nga fa am ak jub ak baax ak tabe. Waaye képp ku ko siyaara ji ngir ak baax rek nag lépp la bëgg daal da nga ko fa am, ndax lim liggéey Sëñ Tuubaa moo ko may loolu. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, képp koo xam daal am mbokkum jullit nga ak foo ma nekk ci Sénégal, ñoo ngi ci woo, di ci woo mboolem murit ak mboolem jullit. Te ñuy fàttali ne bis boobu kat day bis boo xam ne nii li ci suñ li Sëñ Tuubaa defoon ci Sëñ Mbàkke Kanni, muy ak jub gu mat sëkk ak baax gu mat sëkk ak teraanga joo xam ne nii kenn mënu ko natt. Bis boobu day bis ci ba bokk ci bis yi nga xam ne day feeñal yooyu. Te képp ku fa ñëw, Waaw, ku ñëw bar ku ñëw ku ñëw ku ñëw ku ñëw ku ñëw ku ñëw man ku ñëw man
te ku ñëw barkeelu ci. Ndax sëñ bi moom mayam day fulu saa su nekk.
Waaw, mi ngoog.
Li ko yàlla may ca 18 safar. Loolu moom la séddale njabootam. Waaw, day fulu saa su nekk.
Noonu la demee. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, di nuyu si Moustapha Bousso ak ki nga xam ne mooy sëñ Xaadim fi sama waa kër yooyu ma jógee léegi.
Ndeysaan.
Ak sëñ Daam, ñëpp waaw, ñu ngi leen nuyu, sëñ Daam, ñu ngi bàyyi xel jotaay bu baax.
ñu leen,
Ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, te ñaan bis bi kàddu yi fekk na ci jàmm, bokk ci kàddu yi nga xam ne daal alla sin istimal xoola fayt ba ahsana. Kon bis baa ngi noonu daal, ñu ngi ci woo mboolem jullit, lépp lu fi baax ñoo xam ne ci yàlla la ñu amoon, mooy yéen bu gën a leer.
Macha Allah.
Ci Mbàkke nag day ko xam ne moom Sénégal gépp ko war a xam, te ñëpp war a bàyyi xel ne dañoo bokk, ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne bu leen Sénégal yi xamee topp fi ñu jaaroon, jàmm dana am.
Doy nañu référence.
Waaw, stabilité dana am, lépp lu baax dana am. Kon si njilee te ñoo ngi sant bu baax, di am mbégte bu baax nag, ndax gis nañ jotaay yu baax baax yëpp ñoo koy bàyyi xel. Gis nañ ni ngeen def ci diina ji, te ñëpp ko defal, ñëpp la amal njukkal, du ngeen muur képp ko am, waaye ñëpp la amal njukkal. Kon ñoo ngi bàyyi xel bu baax bërëb bi, gën la jàpp bu baax a baax, te xam ne bu la jàppee kat diina lañ jàppale. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax, di am ak cant, di am ngërëm, di ci woo mbooleem koo xam daal yaa ngi dikk suñu kaddu ak foo mën nekk. Ñu ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Bousso, jërëjëf sëñ Jili, sant na bu baax a baax, am na solo lool, waxtaan wi am na solo. Yaakaar naa ni nit ñi daan ci jànge lu baree bare si sëñ Mbàkke Kandi, waaye fàttaliwaat nañu itam lu baree bare ci sëñ Bousso bi, waaye fàttaliwaat nañu itam lu baree bare ci may yi nga xam ne sunu borom may na ko Cheikhul Khadim ba mu rafaatale ko ñooñu àndoon ak moom, nga xam ne daf leen daan xamal naan leen sahabatu rasul yi ñooy seen baay ci diine. Ñoom it ñu roy leen, teg seen tànk ca fa saxaaba yi tegoon seen tànk rek, ba loolu moo leen may lii. Koo ci waxtaane rek day mel na waxtaane nga lislaam, waxtaane nga jaayante, waxtaane nga sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane nga alxuraanul karim. Yal na sunu borom dool yi taas ci barkeem baax a baax, yokk leeram ci barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yàgg fekke bés bi, yàgg ko màggal bu baax a baax. Sant bu baax sëñ Abibou Diop, soxna May mu Cheikh Sidi Mokhtar, mooy mi ngi àndoon ak ñun jataay bi. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare bu baax Serigne Pape Momad Lissa Ndiaye, moom it di ko santaat bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal sunu borom yokkute musal ko. Saa su nekk mi ngi ànd ak ñun liggéey bi, duñ ci jàppale bu baax a baax. Ziare bu baax itam balaa ñuy yëkkati jataay bi soxna Mominatou Kebe bu Alaaji Babacar Kebe Njuga, moom it ci taxawaayam ci diine, taxawaayam ci njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp, mook borom këram sëñ Ablaye Tage, di feddaliwaat itam sunu njaal bu baax ci doomam jooju nga xam ni moo fi jógee, sëñ Ablaye Dia Sénico. Xamaloon naa leen ni leen def nañu Fatick. Fatick macha Allah, soxna Fati Ba ak Ndey Daara ak mboolem waa Fatick yëpp ba ci autorité yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax concours départemental ban fa def kawe na njort bu baax a baax, kawe na njort lool. Wa régional sax laay bëggoon wax, kawe na njort. Ñu tuddee woon que ki nga xam ne mooy sëñ Ahmadou Dem. Taxawaay bi rafet na lool. Ñu ngi sant bu baax sëñ Talla ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, rawatina fédération sëñ daara yi ak waa Sénico yëpp. Sant leen bu baax a baax, ñaanalaat bu baax itam sëñ Ablaye Dia, yàlla yokkute musal ko.
Si am sama seex naa.
Sëñ
Si am sama seex na Abdoulaat.
Mi ngi bàyyi xel jotaay bu baax.
Sëñ Abdou Samad.
Waaw, bu si Cheikh na Siblaat.
Sëñ Abdou Samad, waaw, kooku kenn la ci ñun. Sëñ Abdou Samad, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Abdou Samad mu sëriñ Cheikhouna moom sëñ Touba Cheikh Abdoulaye, di ñaanal waajuram bu baax a baax sëñ Cheikhouna, di ñaanal itam soxna May Munatu moom Cheikh Abou Madiana Chouaib, soxna May Abo, ñu ngi koy ziare bu baax. Sëñ Abdou Samad kenn la ci ñun, ñu ngi koy ziare di ko ndokkeel bu baax a baax. Moom it bés bi bésam la, ñu ngi koy ci ziare bu baax a baax. Di ziar bu baax sëñ Amadou Diagne Fojeka, moom it boo tuddee kër sëñ Chouaib bu rek daanaka faaw sa xel dem ci moom, ñu ngi koy ziar. Moo ku mel na sëriñ Mansour, Cheikh Mansour Diouf, moom it mu sëñ Fallou moom Cheikh Abou Madiana Chouaib bi, ñu ngi leen di ziare bu baax. Di ziar ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf, sunu xarit boobu, ñoo ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel. Kazalika naka noonu sëñ Cheikh Mbacke Sakho, moom it di conseil président, Cheikh Makhtar Diène, ñoom ñëpp ziare leen bu baax a baax. Pape Lissa wax naa ko léegi, soxna Matilo Gaydel, sëñ Cheikh Gaye Bambilor, ñu ngi koy ziare bu baax, moom sëñ Maodo Sy Dabaax, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Ziare njabootu maître Xaasim Touré yëpp, duñ leen fàtte bu baax. Sëñ Xaadim ñu ngi koy ziare bu baax. Di ziare njabootu sëñ Fallou Diop Gabon, sëñ Xaadim ak waa kër ga yëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di fàttaliku waat bu baax jëmm jooju. Vieux Diouf, am na sunu ndey daara joo xam ni moom it taxawaay bu am solo la amoon ci liggéeyu soxna Jaara ba ca Italie, muy soxna Soda Samb. Bu fekkee nataalam jege na la foofu, yàlla dogal na mu faatoo foofu ca Italie, mi ngi gis ngeen ko noonu, indi nañ ko Touba bërki démb ba denc ko fa. Muy jàmbaar joo xam ne diiru lam fa nekk mi ngi liggéeyal soxna Jaara, dem na ba mbooleem daayira soxna Jaara yi nekk Europe mujj gi daanaka def nañ ko seen jëwriñ ngir taxawaayam ak liggéeyam ci maam soxna Jaara. Pape Demba doomam ak mbooleem njaboot gi ñu ngi leen koy ziar. Waaye ñu ngi koy ziar sëñ Muntaxa, ndax ñoom ca Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Bachir lañ tàmbale woon di liggéey ci kër Soxna Jaara. Sëñ Muntaxa di seen jëwriñ ba tey jii sëñ Muntaxa di sëñ Touba, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko jaale sëñ Isaaxa mi nga xam ne mooy fondation Soxna Jaara bi, waaye ziare ko mbokk taalibe yëpp, mbokk jullit yëpp rek. Santaat bu baax sëñ Jili CSB, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax. Baye Souley Diagne ak jigéenñam Fadima nga xam ni borom daal yu baax yi fale ca Touba 28, moom it ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di santaat bu baax mboolem ñu ne àndaloon, alaaji Vieux Diouf, waaye santaat bu baax sëñ Jili, amoon nañu mbégte lool. Waaw, waxtaan bi moom ndax bëgg nañ la ngir fi nga bokk, waaye bëgg nañ la itam ngir sëñ Abdou Khadir.
Waaw,
ndax Jili ji, waaw, gars yi dañ ma naan Jili ñag moom dafa kii, moom lu laal sëñ Abdou Khadir.
Nag waa Sëñ Abdou Khadir yëpp.
Wallaay.
Ñëpp, ndax soxna Amtu Kenn moom ak sëñ Bakkan ñoo bokk lépp.
Wallaay, lépp benn.
Jiw ak sëñ Folli, soxna Awa Bousso, ñëpp ñu ci woo daal.
Jërëjëf.
Ndax mbokk ñëpp
sëñ Jili, jërëjëf. Kon sëñ bi nga ñaan.
Ok.
Yaa fataahu
Bismillahi.
Amiin, amiin.
Allah la ilaha illa
amiin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط.